Maa ñëw fekk, xam naa nuñ ko war a mën a tuddee rek, maanaam maa ñëw fekk fi ay maanaam bernde yu rafet rafet, ay kaas yoo xamante ni ak ndox yooyu. Sëñ Moussa, li nga jàkkaarloo, yéen kàddu nga ma ci baaxee.
Sant Yàlla bu baax a baax, ñaanal ñu koy def. Ay mbokki taalibe yi, suñu borom mottali seen yéene. Lii lépp ci xeetu rafetal la xew, ndax màggal berne la borom wax. Moom berne nag moom bëgg rek. Lii nag ci xeetu bëgg tey bëgg leen. Ndax màggal moom ku mer bokkoo. Waaw, kon nag taalibe yi dañoo seet li gën rek ñu di ko def. Kon boo gisee mu soppi ko, waaye daa mel ni sëñ bi da leen a gën a bàyyi xel, ñoom it ñu gën a bàyyi xel sëñ bi. Seen lépp rek ñu jël ko jox ko sëñ bi.
Lii ñen ñoo koy def?
Daayira étudiant ndigal. Étudiant ndigal yi nga xam ne ay taalibe lañ, bàyyi ko Ndakaaru ak Thiès ak Saint-Louis ak Touba di daje.
Kon Sénégal gi yëpp daayira étudiant ndigal yëpp yi ne bàyyi ko Sénégal yëpp ñu ngi
Étudiant ndigal yi ñoom daal fii mooy seenu dal. Ñun fi la ñuy màggale, fii la ñuy togg reeri sëriñ Cheikh Ndigal Fall di ko yot sëriñ. Tey ñaan Yàlla mu gën a yokk, gën a yàgg barke Maam Cheikh Fall.
Moussa, man màggal gi laa yëg te dama mel ni étudiants yi ñoom commencé na màggal, loolu daf maa jaaxal de.
Waaw, ñoom day gisoo ku mel ni sëñ Daouda moom daanaka bu mu xëyee moom sëñ Moussa Ndaw dañ ne gars yi moom bala ñëw xiif rek nañ seet li gën ñu defal leen. Moo waral ñu ne nañ defar maanaam ndékkikaay bi mu gën a murit te gën a baax, lépp lu mu yelloo rek ñu jox ko taalibe bi.
Li de sëñ Moussa bu mosaan a jàkkaarloo da nga regg sax, xuma la sa plat yi di tegoo loolu li ma gis ni orne yi moom.
Waaw, teraanga de xam nga moom bëñ di ree ak bëgg mooy tax nit ki mën koo lekk. Te nit ki li nga koy jox lu mu gën a taaru, gën a murite, mu gën koo mën a def ci biiram. Kon nag ñi koy def, waa leen góor rek, waa leen góor rek.
Dama dégg fi benn xasida ba buy riim noonu, rajo bi di ko wax, mooy gàll noonu.
Xam nga xasida gi maa ngi ci jaajëfal bu baax Serigne Ibra Gueye, nga xam ne jàngkat bu mag la, nga xam ne day rajas rek di wëy. Xasida yi borom Tuubaa yi nag moo neex neexin woo xam ne foo ne càpp rek da ngay foog ne fii la. Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom gën koo dëgëral ak mboolem jàngkati xasida yi. Maa ngi profité waale sax ci loolu di wax ne bis bi daal bésu Alxuraan la, waaye bésu xasida la. Képp ku ko man saa boo xëyee na nga ne ci Alxuraan yi, ne ci xasida yi, ba nekkul ci waañ bi tey berne, na nga nekk ci jàng Alxuraan ba jàng xasida, ndax borom kat bésub jaamu Yàlla la woon.
Cheikh Moussa, ñu ngi lay siyaar baax, te nañ ñu ngi lay siyaar baax. Waaw, lii ñu gis moom yow itam tey xam naa moom lu ngeen berde berde xeeb ngeen ko, waaye nag mel na ne am na solo lool. Yan kàddu nga ci baax ngay jaare, ñu jaare si yow soññaat gën a gaa yi ñu gën a.
Waaw, li naan yoonu Sëriñ Tuubaa bi tànk kanam la am, amul tànk ginnaaw. Moo tax saa yu ñu jëfee rek day am loo xam ne dañuy jàpp ni bu ñu jëfee neneen wala bu ñu ko dollee mooy gën a daax, mooy gën a muxtaare ci murit yi. Moo tax lépp luñ ci def rek maanaam dañuy dabu mbégte bés bi, ndax bés bi bésu sant la, bésu bànneex la, bésu mbégte la. Ñu mën a def rek ba xéewali maanaam di yaatu, nit ñi di ci gis seen bopp. Looloo tax ñuy jëf-jëf nga xam ne ku fi ñëw maanaam di nga am yéene toog barkeelu ànd ak ñun ci màggal.
Waaw, damaa ñëw fii ñu ne ma ay étudiants fi nekk, ay élèves, te ku ñëw ay colko yi sax yoruñu ko. Loolu itam lan ban jeexital la am?
Mooy Sëñ Tuubaa dane tubaab bi daf ma jiitu ci jëmm, man ma jiitu ko ci xol yi. Moo tax ñun daanaka bu ñu juddoo dañoo dugal ci école nasaraan, jàng nañ nag ba am suñuy lijaasa. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci ay bërëbu liggéeyukaay. Man mii di wax ak yow ingénieur la, maa ngi am benn chantier bu may supervisé. Ak ñeneen ñeneen ñoo xam ne am nañ seen doctorat, waaye boo leen gisee fii doo xàmmee kan moo jàng lii ak ku yor lii, ndax taalibe gi ak laxasaay gi. Ñun loolu moo nekk suñu xol, te loolu lañu sëriñ bi jàngal. Lenn lu dul taalibe maanaam amul solo, te laxasaay maanaam dafa yéeme. Jaamu Yàlla jëmmi laxasaay rek takk ko rek day am loo yëg sa jëmm ji, nga xam ne lii bagaasu Yàlla la.
Sa kàddu yu bopp yoo xam ne dañ koy gën a soññi gaa yi nga ànd liggéey bi, loolu ko baaxee.
Waaw, xanaa man de tuuti naa lool ci soññu mbooloo bi, waaye xanaa di santaat rek sëriñ bi li ma booleeg mbooloo bi, di santaat ci ànd gi ñu ànd, ndax ànd goo xam ni maanaam ànd bennoo la, ànd booloo la, ñun ñëpp benn lañu, mënoo xamee kii mooy kii, fu ñu fekk dañuy bëggee, dañuy nekk ci jàmm. Kon di ñaan Yàlla sëriñ bi gën a dëgëral taxawaay bi, gën a dëgëral ànd bi. Di sant suñu Moussa Seck mi nga xam ne ni bokk na ci jëwriñ ñi nga xam ne ni maanaam ñooy encadré mbooloo bi, maanaam ñoo ñuy dimbali di ñu ñaax ci lu bëree bëri, ndax yoon bi boo ci àgg Boo ci dem faa nga ànd ak mag moo xam ne xam na poy bi fu muy jaar, xam na ni muy waxee, xam na ni muy jëfee. Moo tax ñun daanaka dañuy topp yoon wi rek di jàll, waaye duñu am benn jafe-jafe. Jëmm yi moo ko waral. Ñu ngi lay sant yow Pape Mané sa taxawaay ci kër sëñ bi, ci maanaam archive yi am solo yi nga xam ne ni yaa ngi koy liggéey daal. Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant mboolem daara ji.
Ñu ngi koy jaajëfal. Dégg ngeen luñ leen wax rek, maanaam tey mbir mi nekkul ci col. Moom di wax ak yow sax nee na ma ab ingénieur la, te tey ku dajowoon ci moom tey boo amee sarax di nga ko yéene, waaye lépp Serigne Touba rek moo mën loolu. Di nga ko ba ñu xëyee suba gi nga xamante ni ñu ngi ci samedi bi, suba la dimanche di màggal gi, fekk nañ fi loo xamante ni car macha allah. Kon ñu ngi ñaanal sëñ Cheikh Ndigal Fall gudd fan gu ànd ak wér, di ñaanal Cheikhul Khadim mii moom itam Yàlla tax ñu ci barkeem. Lépp loo xam ne mën nañ ko ren bu déwénee ñi mën lu ko raw, di daaneel ay nag yu bëri ak gëléem yu bare bare bare. Lii mbégte la, Cheikhul Khadim jar na ko. Ñu ngi siyaar ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Xoolal lii tey, ku xool rek wax naa la regg nga. Maanaam damay faral di wax ne tey li nga xam ne tey moo daloon rab woowu nga xam ne nii moom bu xoolee doom ji rek mu regg, ñun tey bu ñu xoolee suñuy bagage rek dañuy regg. Bon ñu ngi jaajëfal ñëpp, teg leen foofu seen baaraam, ñu dem xooliwaat ñeneen ñi nga xamante ni ndaxte bernde yemul fii de. Kafe na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Ñu ngi lay ziar ba alhamdulilah.
Ñu lay ziar bu baax.
Kafe gi moom moo kafe gi kan la?
Kafe gi de kafe borom Touba.
Ah waaw, ñi koy defar nii moom ñooy ñan?
Waaw, kafe Baye Fall. Waaw. Ñooy defar de mooy étudiant, daayira étudiant ndigal bu sëñ Cheikh Ndigal. Waaw. Man nag lañ teg ci may jëwriñu kafe gi di maam Cheikh Thiam.
Dégg naa daa gars yi dañ maa dee rek ñu ne ma da nga am café moom da nga ci am secret boo xam ne ku ko naan ñu xam ne laal nga ko. Gars yi sax dañuy bëgg tàmm nga laal ko, loolu itam ban secret la, wax ma ko rek.
Xanaa sëriñ bi rek di ko sant sëriñ bi. Benn secret dara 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 du ko su may def di ci def ak yéene ak pëste loolu rek kay secret.
Waaye amoo xasida booy jàng wala?
Barke Cheikh Ibrahima Fall, xanaa juróom-ñaari sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Ah
Waaw, teg sama cin.
ah dégg ngeen moo ah ndeysaan ndeysaan, dégg ngeen moo kàddu yi wax, nee na moom bu tuddee sëñ Cheikh Fall rek mel na ne café gi day daal di neex.
Waaw waaw waaw
Ñu ngi lay siyaar baax a baax a baax a baax. Waaye damaa gis fii sama ginnaaw ma gis kaas yoo xam ne dañ ko rancé mu rafet lool, loolu lu ngeen ci jublu?
waaw. Ah, kon bis bi moom bis bu màgg la, dañ koy santale sëriñ bi rek. Nañ def ba mu gën a yees rek. Waaw, nañ defar ba mu gën a rafet rek, ba mu gën a
Nee na nañ defar ba mu gën a yees, nañ defar ba mu gën a baax. Kon nag teg la foofu seen baaraam ñu dem jëmm ji ñuy jàkkaarloo mooy sëñ Daouda, ku ko fekk ci kër sëñ bi rek ndeysaan liggéey boo xam ne donga yaa ngi si du ko nangoo bàyyi kenn.
jaay.
Ñëw nañ fekk la fii nag ci Touba Mbacké, ci màggalu Touba, ñu ñëw fekk am na bagage yoo xam ne yaa ngi koy rancé la, bëggoon nañoo xam bagage yi nu mu tudd ak lu tax nga koy def.
Waaw, dañoo xalaat rek li sëriñ bi doon wax ci démb bi jëwriñ Xaadim Jóob indee nag yi, mu nekk lu ñu rafetlu lool. Vidéo bi ñu ngi koy jéem di tasaare fu nekk, ndaxte liggéey sëriñ bi tànk kanam la am, du dellu ginnaaw. Te bu ñu gisee jàmbaar joo xam ne dafa nekk suñu kanam di ànd ak ñun di liggéey sëriñ bi, am yéene ci moom, te lu mu am lépp mu koy def sëriñ bi. Bi ko sëriñ bi di wax dafa ne bernde mooy xol, waaye pël yi nee nañ bernde mooy xol.
Mooy xool.
Kon joxe ci xol lay jógee. Sa alal boo ko amee ngir nga mën koo joxe ci sa xol lay jógee. Kon xol bu set moo am solo. Li ñuy def nag dañuy sàkku rek sëriñ bi dimbali ñu, bu ñuy def saa su nekk ñuy gën di yokk, suñuy xol di gën a toj, ba lépp lu ñu am ñu koy defal sëriñ bi. Fu ñu gis lu baax rek, lu rafet loo xam ne war naa mën a ñëw ci sëriñ bi, dañ koy tàmbali di ko essayé. Lii la dañuy essayé rek, dañ koy tàmbali fekk Yàlla bu ñu dimbalee, bu fekkee suñu xol toj na li sëriñ bi bëgg, lu ñu am lu nekk ñu koy defal sëriñ bi, ñu koy def muy yaatu ba di yaatu ci biir kër sëriñ bi. Ndax lépp lu ñu am rek sëriñ bi lañ koy yéene. Fu ñu gis lu rafet sëriñ bi lañ koy yéene, waa kër sëriñ bi lañ koy yéene. Li ñuy wax rek naan Baye Fall noble la, loolu moom moo ci nekk. Liggéey bi ñu liggéey nag moo bëri, li tege suñu kaw moo bëri, ba waaye xam nañ lu baax, xam nañ ni ñuy defee lu baax, lépp lu baax lu ñu gis feneen xam nañ xam-xam bi, yéene nañ koo defal sëñ bi. Dañu ñaan sëñ bi dolli ñu ak oyof ba fu ñu gis lu baax rek ñu koy defee feneen rek ñu jéem koo indi ci biir kër sëñ bi. Ñu ci jàpp
Waaw, foofu nga wax foofu lay mujjee, ndaxte da nga ne lu baax lu ne xam nañ ko, lépp xam nañ ko, waaye dafa am loo xamante te ñii ay étudiants lañ, waaye boo ñëwoon sax étudiants yi ñu koy xamee ci col, waaye yéen nanguwu leen loolu lu ko waral?
nañ ci.
Dañ koy xamee ci ak col.
Waaw, col gi sëñ bi dafa doon wax naan li ma leen di dénk ñaar la, muy xam-xam ak taalibe.
Waaw, te yéen
Doon na wax ni lu leen tubaab yi jiitu ci jëmm ji, yéen seen xol yi sëñ Tuubaa moo ci nekk. Waaye dañ naan lépp loo xam ne ni fees na ci xol dafay tuuru ci jëmm. Ba tubaab yi jiitu suñu jëmm tamit dem na ba suñu xol bu sëñ bi feesee faaw mu feeñaat suñu jëmm yi. Moo waral la nga xam ne moom lañ daan xamee étudiant Wàllu waxin ak doxin yëpp, sëñ bi dañoo dimbali ba taalibe bi da ko ëpp doole. Bu ko taalibe ëppee doole nag, daanaka suñu jëmm yi taalibe nga ciy gis, bu ñu waxee taalibe nga ciy gis. Waaye ñi nga ciy gis nii ñëpp am nañ docteur Pape Moussa mi ngi nii, am nañ ay maîtrisard ñoo xam maîtrise lañ am. Président bi tey ji li mu am muy bac plus 4 ingénieur la, am nañ ci ay ingénieur yu bëri yoo xam ne ñoo président bi ñoo tolloo diplôme. Waaye koo ci xool ci biir gars yi, boo xoolee nga filmé ñi nga fi gis ñu solee mbaxane takk ay turus yëpp, ay taalibe lañ yoo xam ne ñu ngi ay licence, yore seeni master, nekk ay docteur, ñoom nga gis nii. Waaye sëriñ moo am doole, moo bëri doole.
Waaye nag ba léegi li ma jaaxal mooy dafa am xale yu topp seen ginnaaw de, lu ngeen leen di conseiller pour en cas ëllëg?
Waaw, xale yi Xale yi lool, maanaam xale yi liggéey la, maanaam liggéey la boo xam ne fas nañ see liggéeyal sëriñ bi.
Aw sas ngeen yor de.
Te ñun suñ sëriñ bi jaarale tey jii ba ñu làq suñu diplôme te soppiwul suñu doxin, ñuy gën a bëgg sëriñ bi, di ko gën a nama liggéeyal, xam àdduna, xam yëngu-yëngu àdduna, xam jaxasoo àdduna, xam waa àdduna li ñuy woote, ñu bàyyi ko lépp ngir xam tuuti ci sëñ bi jàpp ko. Loolu suñu liggéey la boo xam ne ni fas nañu yéene sëriñ bi bu ñu dimbalee ñu gën a xam ne jàngale Maam Cheikh Fall, ñu xam ne jàngale Maam Cheikh Fall buñ ko xamee lañuy sàkku ci àdduna dinañ ko sàkku, te buñ ko sàkkoo ba am ko tamit nañ xam ne loolu outil la bu ñu Yàlla tegal suñu loxo yi ngir ñu liggéeyal ci sëriñ bi. Loolu nag tàmbali nañ ko, ndax ñi ngi jàngale, ñi ngi gëstu sëñ bi. Sëriñ Cheikh Ndigal daal nañu dimbali, duñu jox ay mbindu si Maam Cheikh Fall. Mbindu Maam Cheikh Fall yooyu yiñ ci mën a traduire, traduire nañ ko, yiñ ci mën a def olof def nañ ci olof. Ñu ngi koy waxtaane suñu biir, di organiser ay conférence suñu biir, waaye dañuy ñaan Yàlla conférence yooyu bañate yem suñu biir, ndax ñun biñ ko gëstoo gis nañ ne mun naa jëriñ mboolem jeunesse boo xam ne nekk na ci Sénégal, nekk ci Afrique, nekk ci àdduna bi. Ndax Maam Cheikh Fall li mu koy moom Sëñ Touba seeni woote, woote bu universel la. Woote bu universel nag mooy nekkul olof, nekkul tukulóor, nekkul tubaab, nekkul fu mu munti doon ci àdduna bi, bokk nga ci woote bi nga xam ne moom la Sëñ Touba ak Maam Cheikh Fall woote woon. Léegi nag xam naa loolu nag moom. Waaw.
Daouda, kii nag ndeysaan ku ko topp di nga am xam-xam, waaye xam naa dama koy sakkanal ba ëllëg. Gis nga ko kàddu yi am solo yow tam wax na ko. Kon gis ngeen ko li ñu leen doon wane nii, nee nañu luñ def xeeb nañ ko, waaye bisu Sëriñ Tuubaa bi lu ko mën a taaral rek ñun dañu ko jaay.
Kon lañ ma Fall. Yaa ko Fall yaram loolu du doyul jarama borom ndigal sama waay. Cheikh Fall yaram daal sa gaynde ci ànd lay dëgg Fall ndégg ma.
Ah, man dégguma la, xanaa da ngaa ndékkeegul?
Maa dama héliporte waaw.
Ah ah ah, dégg nga ko de, xam naa bon ñu bàyyi la ba ci kanam.
Ci kër sa laa jógee. Waaw Fall yaram. Waaw Fall. Kon baax na waaw.
Dégg nga ko, murid yaa ngi noonu ci liggéey bu am solo bi nga xam ne wàccaayu màggal la. Tey nag ku fi ñëw da ngay jàpp ne tey la bisu màggal gi, waaye Serigne Touba moom mën na lu ne, moom itam jar na lu ne. Kon nag gis nga ko daayira étudiants yi nga xam ne mooy étudiants yi ndigal yi yu sëñ Cheikh Fall borom ndigal, nga xam ne Sénégal rek wala partout dans le monde ñoom ñëpp ñëw nañu tey fii si Touba nar koo def ni ko ñëppay defee. Képp koo xamante nii rek li nga bëgg sam njàng rek na la ko sëñ bi defal rek. Te damay faral di leen wax ne yéen étudiants yi nga xam ne ñëw ngeen fii ci màggal gi di liggéey, képp koo xam ne ñëw nga del fas li nga bëgg, ndaxte ku dem téye sa xaaj dem ba bitig ba taxaw di xool waxoo lu ngay jënd, borom bitig bi du la xam. Bon nag dee leen fas seeni bëgg. Bon ñu ngi jaayante di ñaanal ñëpp rek fanu gudd ànd ak wér, màggalu jàmm, dem ci jàmm. No noo ngi lay siyaar baax a baax.
Maaleykum salaam. Ñu ngi delloo ziar bu baax.
Ñëw nañ fekk fii, mel na ne tey yéen moom ku leen topp ngeen xam ne màggal gi sax duñ bëgg mi jeex, ndaxte lu ma fi gisagum ci laaxaaw màggal gi moom yéeme na. Yéen kàddu nga may baaxee ci li ngeen di def nii.
Waaw, xanaa kontaan rek di sant Yàlla. Di ñaan Yàlla ñu yàgg ko fekk ay déwén, ndax murid moom amul lu dul màggal. Di doon ay taalibe Sëñ Cheikh Ndigal, suñu sëriñ ñëpp xamee ko liggéey ak joxe ñam, donc ñuy jéem a roy ci loolu rek ko góorgóorlu.
Sa mbokk soxna yi loo leen di wax?
Waaw, soxna yi daal ñoom ñu ngi nii ñoom di liggéey bi, ñu gën a takk laxasaayu rek, gën a góorgóorlu rek, yëpp mat, ñu jox ñëpp ñu lekk, dalal gan yi, yóbbu suñu sëriñ ay xewal.
Ñu fexe ba bu leen góor ñi mën daal.
Waaw, loolu daal buñ ko amee kontaan nañ.
Waaw, dégg ngeen ni ko soxna si waxee, kàddu yi gàtt na lool waaye dafa am solo. Ñii nag ñooy berndekat yi, ñii ñoo ñu fi bàyyi, ñii ñooy suñu yaay, ñii ñooy suñu soxna. Yàlla na seeni fan gudd, ñoom itam luñ bëgg seeni sëy ak luñ bëgg seeni kër Yàlla nañ ko sëriñ bi defal ci barke moom Cheikh na Fall. Ku fi ñëw màggal si ren rek, bu déwénee boo ñëwee na nga gis ak coppeeku gu yëg ne coppeeku gu ak yokkute la ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Ngeen murid yaa ngi nii, maa ngi lay ziar baax.
Waaw, ñu ñu
Yaa ngi ànd ak waa Yaatal TV tey ñu ci wàccaayu màggal gi, parce que tey moom moo ñëwee damaa jàppoon ne commencé màggal gi commencé na.
waaw, tàmbali na rek. Ñu ngi siyaar ñëpp. Waaw, di baal ñëpp, di baal ñëpp, di ñaan mala gu nangu, di ñaan suñu Cheikh borom ndigal Fall yàgg fi lool te wér.
Dama fi gis liggéey boo xam ne liggéeyu jigéen la, waaye góor ñi ni muñ ko bàyyi jigéen ñi, lu waral loolu?
Waaw, li ko waral mooy xam nga rek Bàmba ji moom bu jëf jël la, moo tax waruñ toog seetaan ko rek, ñoo jàpp si waar yi pour dooleel leen, looloo tax ñu ñëw jàppale leen ci liggéey bi.
Kon dégg nga ko nu ko waxee.
Kàddu yi am solo yi léegi moom waxoon naa la, yaakaar naa ku ndékki doo xalaat añ. Kon ñu ngi siyaar ñëpp rek. Waaw, jëmm ji ngeen jàkkaarloo mais sama turandoo, ñu gën koo xamee ci Pape Moussa, di président wu ni tey moom la étudiants yi jiital ci kanam, waaye nag mel na ni ku ko matee la, ndaxte ku nangoo sonn la. Depuis sa fajar ba léegi maa ngi gis mu ngi taxaw liggéey bu am solo bii nga xam ne ni liggéeyu Cheikh Khadim la, waaye seenub liggéey liggéeyu Serigne Cheikh Fall borom ndigal la. Tey nag ñëw nañ fi, bañ duggee ci baax bi, man gis naa loo xam ne màggal mosuma ko gis. Buñ ne suba la màggal wala ginnaaw suba la màggal, ñu gis ay bernde yu rëy yi en tant que étudiant. Loolu itam di nga ma si baaxee ay kàddu ak kàddu soññe rek.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape Mané, ñu ngi siyaar mbokki taal bi yëpp, di jiital ci siyaar bi sëñ Cheikh Ndigal Fall, di ko ñaanal mu yàgg ci loolu te wér. Liggéey bi nag mën nañ ne ci doole sëñ bi la rek, parce que murit, ndax sëñ bi dañ ne woon yoon bi ci ñaar la tàmbalee, waaye Pastef moo ko àggalee fi ñu àgg. Gars yi nag ay étudiants lañ, waaye dañ ne yoon bi boo dogoo rek, bu ko liggéey rek, sëñ bi fekk ci la. Liggéey nag daanaka ren mooy tolloo 11 at ñu koy def. Bañ koy njëkk a tàmbali ci aw nag lañ ko tàmbali. Am benn mbokk taal bi ku ñu wax sëñ Aliou Ndiaye di jiite liggéey bi te rajo ba, moom moo ne jaayante bi ci am nag, ci loolu lañ ko tàmbalee. Waaye chaque année Pastef murid di yokk ba sëriñ bi dénk ñu reeru màggal mooy yi indi Touba. Kon nag dañuy sant rek ci xam ne yoonu sëñ Touba moo demee noonu, dañu woon màggal gi nañ ma ci santalee Yàlla li ko dalee ginnaaw ba gëlëm. Cheikh Ibra Fall ne woon ne bu ngeen demee ba gisatu leen doomu sëñ Touba ci kaw suuf, ñaar yi buñ leen ko waxee na ngeen def ba def ci lu ngeen mën muy màggal gi ak liggéeyu jumaa ji. Kon nag ci liggéey boobu rek la ñu nekk. Jaa ngeen jëf.
Ba ma ñëwee suba gi itam mel na ni murit sax kenn du wax ne jaaxle am murit bu jaaxle, waaye dafa mel ni dafa am benn manque bu xew ci màggal.
Waaw, manque bi nag moom loolu moom xam naa comme ñun en tant que étudiant dañ ciy alerter gouvernement bi, ndax mënuñu concevoir Touba ni mu mel di deuxième ville démographique, mu am événement boo xam dafa am benn envergure économique au Sénégal, chaque année ñuy constaté day am manque d'eau. Donc loolu moom c'est un problème boo xamante ni kuy ñëw Touba xam nga ne bañ dalee màggal ba léegi c'est un problème national boo xam ne mooy problème mu ndox mi. Kon nag loolu dañ ciy alerter gouvernement bi pour ñu xool ay solution yu ci mën a apporter ba nga xamante ne loo xam ne at ba at la solution boobu ñu mën ko saafara, mu doon loo xam ne jafe-jafe population bi dañ tàggoo moom.
Waaw, ba léegi itam yow fuñ ne màggal gi def na benn fan ñaari fan ngay root, gis naa nga yëg ay bërigo, fan nga jëm ak sa mbooloo mi yow?
Ah, moom kay kéemaan dëgg la moom, doon dafa doon situation boo xamante ne da ngay obligé ñi nga dalal sax dañuy mujj sonn, ndax da ngay obligé ñuy dox ay kilomètres di dem di wuti ndox, te loolu dafay xaw a métti, ndax fu mu toll nii dal bi li muy rëy nii yëpp dañoo am problème ndox. Donc dañoo obligé di dem ku ci mën ni pencum paaleen di root ay saret di indi pour ndox daara ji mën a am ndox moo xam ne, ndax liggéey moom lépp ndox moo koy def, boo amul ndox doo mën a doxal dara.
Sëñ Pape Moussa, ñu ngi lay sant bu baax di la ñaanal fan gudd ànd ak wér. Dégg ngeen kàddu yi mu wax, bon yéen ñëpp ngeen xam ne yéen a nekk ci état di leen ko bàyyi xel. Touba de lii moom ñaaw na, ndaxte bëkk démb Macky Sall moo taxawoon wax fii ne daanaka mooy deuxième, wane ne li muy lakk ci courant kenn lakk ko, wane ne li muy dugal kenn dugal ko. Bon nag war naa mën a bàyyi xel Touba. Bon ñu ngi leen di jaajëfal, ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Fall borom ndigal ànd ak daayira. Jërëm muy taw carrément rek ah. Wàññi ko.
Li ngeen di jàkkaarloo mi ngi nekk samedi bi, bernde étudiants yi nga xam ne li ndékki la. Añ bi ñëwee itam nii lañ koy defee. Ñi nga xamante ni tey ñooy woo ñëpp ñu leen ñëw leen bernde yaa ngi ñëw leen ñu xew. Bon ñu ngi ñaan étudiants yi Serigne Cheikh Fall borom ndigal, yàlla yàlla defal jàmm, yàlla nañ am ngërëmal sëriñ si barke Maam Cheikh Fall nga ànd ak waa Yaatal TV di leen jaajëfal. Si ngeen lii am na solo lool.
Ay waay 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 waay, barkib Cheikh Rafa.